Jërëjëf mbokk yi ñu suivre sur Zarak Vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen kontaanee comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Mbokk yi, tey ñu ngi waat Diamaguène. Diamaguène bu ñu fi ñëwee, doon na dëkk boo xam ne miin nañ ko, doon na dëkk boo xam ne mën nañ ne sunu gox la. Tey ñu ñëw seet si Laurent Ndiago. Laurent Ndiago di ndaanaan, di espoir, am ci lu mu jógee, làmb soxla ko, mu am nu mu demee. Tey nag moom lañ seet si, bëgg a waxtaan ak moom ginnaaw sortie bi mu jege, naka la ko dundee. Dama koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki amee internet bi. Laurent, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la siyaar.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla yee julli si Mariam bu sell mi, di sant samay ñaari waajur yee, di jégalu ñëpp, di la bëggee nag, waa di bëggee sama lonko da làmb ñoo ko ànd waa yandoo ko quoi yee dund si lu ne. Waaw, tamit mu liggéey seeg man tamit lu métti, barke Alaaji Fàllu yee, di ko bëggee bu baax. Waaw, ndax moom tey jii nii jàmm gën la dëkk ak géej waaye quoi, mi ngi teewal ñaari drapeau, comprendre nga? Waaw, te jàmbaar la ci biir jàmbaar yi. Waaw, Yàlla noppi na nag.
Macha Allah, Laurent nekkoon ci combat boo xam ne combat bu bëggoon la woon, combat la boo xam ne woon da ko doon préparé. Boo ko gisee da ngay xam ne kii dafa bëgg combat bi. Combat bi nga ñëw bëre ko, ñàkk ko. Bi nga ñàkkee combat bi, amul lu mu wàññi ci yow?
Waaw, non. Yee, combat bi man maanaam Yàlla bi ma daa may moo ma xañ ko waa. Comme ba may daan wàññiwul si man, yokkul si man, comprendre nga? Comme tey jii nii bu ma ñàkkee rek, waaw, waruma ñàkk di ñaangi quoi. Yee, maa ngi sant Yàlla bu baax, Yàllaa ma xañ. Yee, après damay fëggatuwaat dem nekkaat sama bopp, xool waa li gën si man rek nag. Yee, toujours Yàlla na ma ko Yàlla di may quoi. Yee.
Ñu gis ni ba nga jëlee combat bi, coow li xawoon na bëri, ñu ne non, est-ce que Seck Ndanane sàccul Laurent Ndiago doole? Loolu feeñul ci combat bi.
Waaw, yéen a ngi woon làmb yo quoi. Man daanu naa, bëgguma sax di si sori, comprendre nga? Bëri naa ñu daan ma quoi. Waaw, Yàlla waaw moo ko may naas. Man chaque jour bu ma daanoo dama koy wax, comprendre ma nag man lan moo ma daan, mais man pour nit jàpp ma ba mu baax nii tëddal ma, non billaay di nga liggéey normal quoi, ndax man damay liggéey. Waaw, mais Yàlla baax na daal. Man maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax, waaw.
Macha Allah, ñu gis ni nga abordé combat bi, mu mel ne dañu la rek demal nga caxat caxatee Seck Ndanane, dóor ko mu wàcc.
Non, gi nga bëri dóor te tamit ñun ay góor lañ. Suba bu arbitre sifflé waatee, man bu arbitre mosaan sifflé damay arrière, comprend? Lam bu nekk ak ñoo koy bëre. Tey jii nii moom arbitre daa sifflé mu arrière, bu ma taxawoon pour arrière duñ bëre quoi, dañuy mel ni ay jigéen yu taxaw, comprendre nga? Yee, dañ ñoo fay quoi, bu arbitre sifflé dañuy bëre rek. Waaw, man sama làmb lu mu laaj loola, suba bu laajee loolu laay def, ndax bu ma si daanoon kenn du wax quoi. Mais ñàkk naa si, di nga dégg lu ne, mais man maay dékku lépp. Waaw, lu ne naa ko dégg, mais naa dékku lépp. Te man maa ngi sant Yàlla boobu ba tey dégguma si maanaam lu ñaaw quoi. Yee, mais maa ngi sant Yàlla, même lu ñaaw luñ si wax maa ngi koy xaar te naa ko dékku te coodu jib. Waaw.
Mais dem bi nga dem, est-ce que ànd na contrôle tamit? Parce que da nga attaqué Seck Ndanane ci sa allure bu am doole.
Non, même pas attaqué wu ma allure bu am doole, déggoo li ma la wax, dama ko dóor ay coup. Yee, bésu ñàkk rek man xaw ma lu ma daan, yow xamoo lan moo ma daan. Moom dafa daw song ma, song bi ma song baaxu, bu ma puusoon day jàll. Song bi ma song du song dara, mais damaa daanu te xaw ma lan la. Comme maa ngi sant Yàlla. Waaw, man Yàllaa ma xañ ko, waaye Yàlla bi ma daa may ba tey nii moo ma xañ. Yee, nekkul Yàlla bi ma daa may dafaa jóge beneen Yàlla ñëw xañ ma, benn Yàlla la ko. Waaw, comme maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, du samay ñaankat ñaan nañ si ba sonn, def naa si lépp. Waaw, mais man comprendre gu ma quoi. Waaw, sama ñaari combat yëpp comprendre gu ma, waaw.
Macha Allah, nga nekkoon ci allure bu am solo. Nekk ci allure boo xam ne ñu bari dañ doon wax sax yow instant bii nii yaa gën a am liis coowu làmbu. Tey bi nga ñëwee ci dynamique bi ak dynamique bi nga
tey laa la man coow làmb gis nga du man, Yàlla la quoi. Man daa am loo xamante ne nii moo tax toujours rek Yàlla day wone boppam. Dama ñëw mu may ma riir, may ma coow, tegleelom trois victoires. Instant boobu toujours rek maa ngi sant Yàlla. Mu ñëw tegloo ma ñaari défaite, di ma testé, di ma won boppam. Toujours damay xam ne tamit lépp Yàlla la, lu amoon Yàlla la, tamit lu am ni Yàlla la quoi.
Waaw, ndax tey jii waaw, Yàlla kese fi ne. Waaw, mais man laa la wax, coow làmb xas naa nekk si man, dootul génn si man à vie. Waaw, ndax man loolu Yàlla la, du man. Barki Allah gi Fallu, amul mbëru VIP boo xamante ni bu ñu àndoon dox dinañ ko woo te duñ ma woo. Barki leeru Alxuraan amul. Loolu du man quoi. Yee, Yàlla la. Mais tamit man xam naa ne tamit cet la rek. Waaw, man xam naa ne cet la quoi. Waaw, ndax dama waroon doon ndaw bu naroon teel a sottile. Da nga koy xool si ba may waaj sama MMA bi France yo, affaire yi foofu la départ quoi, cet bi. Waaw, mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Ñu gis sa ay communication, da nga wax ni combat bi dafa mel ni lu ci bari yow yaa ko doon defal sa bopp. Loolu est-ce que Laurent Ndiago toll na moment boobu noonu? Est-ce que Laurent tollatul foo xam ne am na ñoo xam ne war nañ ko mën a doxal yenn yi?
Waaw, naa loolu yëpp sëñ Fallou saay buñ dugg sax si débat yooyu quoi. Bëre naa, ñàkk naa, xam nga.
Mais fi nga toll nag, fi nga toll Laurent en ce moment tamit am na foo xam ne faaw nga expliquer gars
yi. Nice bilaay. Waaw, bàyyi ma nangoo muñ rek, doyloo Yàlla.
Waaw, mais gars yi lay topp tamit waruñu la dimbale ci côté boobu.
Waaw, gars yi ñoom ku si nekk maanaam xam nga li la war quoi. Waaw. Sëñ Fallou rek.
Mais Laurent nag, yow waratoo préparer combat, fu ne nga dugg fa, fu ne nga jëm fa, demal sa bopp, foofu romb nga fa.
Waaw, mais coo jubul. Man daal maa ngi sant Yàlla ba sax bu mu ñëwee stade bi yëpp maa koy moom quoi. Waaw, man maa ngi sant Yàlla bu baax. Ndax man bu doon jàmm gën kese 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 may supporter. Non, dinañ xoolaat, mais man àdduna may supporter. Barki leeru Alxuraan. Yee.
Mais am combat, fu ne nga dugg fa, loolu est-ce que après doo manqué récupération?
Waay, nice. Maa ngi si kawam daal. Maa ngi si kawam billaay. Waaw, loolu yëpp ay waxtaanaat la rek. Billaahi. Waaw, day daw rek bar sëñ.
Am na ñoo ci war a waxal.
Waaw, Yàlla noppi na quoi. Lépp làmb la rek. Gis nga bu ma daanoon yii yëpp, boo ñëwee duñ si débat quoi. Waaw, comme gis nga nañ.
Mais dañoo gis sa communication nga wax ci loolu.
Waaw. Non, non, loolu yëpp comme ba ma daanoo laa ko wax. Fan laa ko waxee?
Seetaan naa sa benn interview nga wax ci loolu, nga ne instant bi wax nga sax ba wax ci cadre ménager bi.
Waaw, loolu noonu yëpp du problème, ndax du nekkul ménager, man maa ko wax. Yee, maa ne sama combat bi ñëwul woon quoi. Xam naa daa jàppoon wala daa génnoon, loolu maa ko wax.
Mais ak Laurent Ndiago fi mu toll.
Waaw, daa waroon ñëw ak fi ma toll quoi si tur làmb. Ndax yenn règlement yi bëri après dañ ma xaa waxee si stade bi. Si lañ ma ne làmb 19 heures lay jeex ak yëpp, foofu laa ko yëgee. Waaw.
Te loolu moom moo la ko waroon xamal.
Moo ma ko waroon xamal, moo ngi moo taxaw nii, moo gaare otom nii. Waaw.
Mais lu tax déggoowu leen avant combat mu expliqué
loolu? Non, loolu noonu yëpp nag xam nga. Yee, nice quoi. Waaw. Man lay seet nii, moo gaare otom nii, man lay seet quoi. Waaw.
Moom lay seet, dina egsi.
Non, mun na bañ a egsi sax, man maay dem après bu lii jeexee quoi, day bàyyi ba lii jeex.
Ok.
Waaw.
Mais est-ce que doo dem ñu topp la jëlaale ko?
Non, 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 non. Non, non, yooyu yëpp deuxième la.
Laurent sama waay nga, dama bëgg nga jóg ñu topp la ñu dem ci Aline Gueye ñu jël ko exclusivité. Yow sama waay nga.
Yow demalal sax, damaa waat sëñ Fallou ba pare. Kii maa ngi moom lu ñuy waxtaan x yow intéressé na la.
Ah, mais dama bëgg nga taxaw mu taxaw.
Non, non, intéressé wu la quoi moo tax.
Ah.
Intéressé wu la quoi. Lu ñu war a waxtaan.
Mais tey dañu gis open press Liss Ndiago mu ñëw, après yéen ñaar ngeen am communication bu bien, ñëw waxtaan. Sa combat bu ñëwul day jaaxal askan wi lay seetaan.
Non, non, mais déggoo li ma yow yaa bëgg indi débat rek. Lii nga day mel ni guerre am. Saay man guerre ma kenn. Waaw, nice mo. Yow day daw rek, déggoo li ma lay seet. Isa jël si ma ñu dem gaalem añi sax.
Waaw, mun na Mun na nekk de.
waaw, loolu yëpp mun na ne de. Waaw, bilaay.
Mais fi làmb toll en ce moment, Liss di bëre, yow ngay bëre.
Non, loolu si làmb maa Liss, loolu si làmb lañ ko fekk. Boobu du débat de, loolu noonu nga bëgg a wax nii.
Waaw, mais fi ma jëm mooy tey làmb dafa am fu mu tolloon. Chaque jour ñu dégg ci seen ay communication ngeen di wax situation bi dafa war a changer ci famille bi, lu ci bari yéen a koy gérer.
Léegi nag Moo tax ma ne la tey jii nii sas bi kese si Liss day diis. Ma xëy jàppale quoi. Affaire yi bu motoon man ñi ma bëgg bëggee wuñ ma làmb. Affaire yi bu motoon man sax mun ma bàyyi làmb, Liss continuer quoi. Waaw, ndax Liss rek laa jàppale si sas bi. Waaw, du dara waaye.
Mais keroog dañoo gis sa communication nga ne non, damay bàyyi Jàppale Liss.
Waaw, mais ba ma ñibbisee daf maa ne comme sas bi day gën a diis si man. Waaw, nekk ci. Waaw, boo si nekkee si lay gën a yomb si man. Man bu ma fattee côté bi, nga fatt côté bi. Waaw, mu wax ma waxi nit ma dégg ko. Waaw, ndax man ni ma mel rek moom la ko. Waaw, Liss la. Yee.
Ñu gis keroog mu lëng la ngeen jooy jooy yu metti ci combat bi.
Waaw, naa Liss bu sañoon du ma bëre ndax yërmande quoi. Daa am yërmande si man. Waaw, ndax waaye Liss ñoo dañoo defandoo lépp. Waaw.
Yow yaa topp ci moom.
Waaw.
Mais situation kër gi instant bi moom daa mel ne mu ngi commencé di changer, macha Allah.
De kër gi yow ba nga ñëwee li nga fekk nga fekkaatoon changé. Boo ñëwee bu changé rek, boo ñëwee di nga ne changé ci biir kër gi la ñuy defee émission quoi. Waaw.
Mais instant bi xaalis bi ngi ñëw nag lool lool.
Ah waaw, Yàlla baax na, ñu ngi sant Yàlla rek. Man moom feyoo ko guma yenn kasa yi si làmb. Waaw.
Ak mbooloo bi ngay indi.
Waaw, mais tey jii nii waaw, mais defaguma dara si làmb. Waaw, man defaguma dara. Cinq combats la am, trois victoires, deux défaites, te dama kaa tegle. Dama tegle deux défaites. Waaw, mu métti loolu nag. Métti na de, ndax tey jii nii man ba ma daanoo rek ñenn ñu bëri dañ maa bàyyi.
Ndax lan?
Sama première défaite.
Mais da nga wane jom.
Gisuñu loolu yëpp ndax te tamit fàtte nañ li ma jotoon def. Léegi ñooñu nag man ñoo ma jàppee woon te làmb kese. Waaw, te daan nañ ma jàppale nag, mais làmb moo taxoon ñu may yaa ma daanu. Amaat combat, ñoom ñëpp taxaw te dañ maa seetaan nag. Ñu ma daa jàppale laa la wax ndax làmb. Waaw, ñi ma daa topp ngir làmb ak sama tur. Comprendre nga? Dañoo aju woon. Waaw, ma ñëwaat. Waaw, ñu seetaan ma si combat bi loolu, ma ñëwaat daanu. Te dinañ ma gën a seetaan ndax sama combat demoon na ba barki leeru Alxuraan lu ma la fekkee amul fii ma toog, Yàlla bu ma fi jóg. Paquetu suukar mu tëma si bésu làmb gi, billaay wa taalaay.
Pour génne sarax.
Fekkee lu ma lay wax amul, Yàlla naa dee. Tombeeg ñu newoon si kër ñëpp laajoon naa leen ba jeexal. Ñu génnee ñamit ba mu des heure génn ñu laaj ma loolu, may xool ku may laaj ko waa. Mais maa ngi sant Yàlla. Daanuwaat naa. Dinañ gën a téye seen loxo, mais si laay gën a doon jàmbaar. Waaw.
Ci ngay gën a bañ.
Si laay gën a doon jàmbaar. Waaw.
Mais instant bi est-ce que newul soog làmb bu continuer nii du gën a metti?
Ah mais sëñ Fallou rek. Waaw, man góor laa, saa lu metti góor lay dal. Waaw, man maa bàyyi lépp ñëw si làmb. Waaw, mais jàmbaar laa. Waaw.
Ñu gis sa combat bi, ñu ci bari ci axlu làmb, ñu ci bari dañoo bëggoon Laurent Ndiago am ndam. Cofeel gi gars yi am ci yow lan la?
Man làmb ndeysaan ba si promoteur bi tëgg samay làmb day bëgg ma daan. Man làmb dara laa si quoi. Waaw, tamit yow xam nga lu ma la wax. Moo tax am na ñoo xamante ne mënuñu bàyyi làmb, mënuñu sor làmb. Buñ bàyyi làmb, làmb am manquant. Waaw.
Laurent si ñooñu la bokk.
Mais yow xoolal rek, xoolal rek, man ñi ma fi jiitu keroog, ñi ma doo bëreel ay combat yooyu, ñooñ ba ñuy bëre damaa xalaat a bëre. Waaw, mais tey jii nii am na loo xam déggoo maa ngi la koy wax si commencement bi, Yàlla la te maa ngi sant Yàlla. Waaw, moo tax tey jii Yàlla moo may woon boppam, Yàlla may woon boppam. Waaw, man maa ngi sant Yàlla de. Yee.
Macha Allah, sa yoonu làmb léegi nag Laurent fan la jëm?
Waaw, ñu ma war a bëreel laay bëreel rek toujours, comprendre nga? Yee, ñun buñ daanoo duñ wàcc, booñ daanee buñ daanee raw la.
Mais da nga doon laaj, da nga doon taxaw naan du ma bëreeg benn booy, du ma laaj, mais à ce moment moom fi mu toll nii gars yi dañuy
fu ma ne man saay da ngaa gis ma wàcc. Déggoo, du ma laaj kenn, du ma toog kenn. Yee, boo ma daanee nice, arbitre da lay jox victoire. Bu ma bëree daan raw la. Waaw, loolu noonu du man, Yàlla la. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Billaahi.
Macha Allah. Keroog ñu gis nga daanu def geste bu rafet, daw jël jëli sa adversaire.
Ndax daf maa daan ba pare ni dóor ma ko waa. Gars yi di gis ne mun nañ, waaw, mun nañ indi violence wala dara. Ma xam ne daa jum ak yaram bu tàng. Ma daw akolaat ko ndax moo ma daan quoi. Loolu rek mooy lu ko war quoi moom. Yeah.
Macha Allah, looy wax axlu làmb ak ses supporters ak ñi la doon béggee?
Waaw, di jéggalu ñëpp. Billaay, ndax keroog jooyloo naa ñu bëri. Waaw, mais maa ngi jéggalu daal. Di leen ne nag maa ngi natt rek tamit encore, maa ngi ko doo wax ndeysaan ay Papa Boy Djiné. Ñi ngi natt rek.
Teggeegu leen.
Dinañ teggi te dina neex. Barki leeru Alxuraan, natt la rek. Waaw, ndax loxo yu si bokk daa bëri. Waaw, bu ñu teggee dina neex torop. Incha Allah bilaahi. Waaw, ndax bu ñu xasee teggi dañuy teggi rek di dem. Yàlla noppi na. Waaw, sëñ Fallou quoi, mais man daal ñëpp laa yéene jàmm. Waaw, Yàlla na ma Yàlla di suturaal rek. Sëñ Fallou, waaw.
Macha Allah. Ngeen jëm ci combat Siteu Modou Lo ñëwagul, waaye gis nañ keroog Siteu yalmin bi jóge na fi nga xam ne mooy États-Unis ñëw. Seetaan nga ko moo waaj?
Seetaan naa ko, waaw.
Loo gis?
Waaw, lan laa gis lu dul Siteu, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, loolu kese loo bëgg ma gis.
Modou Lo nee na wax ji lu muy gën a métti muy gën a métti ci moom.
Waaw, mais man moom Siteu laay ñaanal quoi, ñoom ñaar na si digg nañ reyante ba fayar, mais Yàlla na ko Siteu daan. Waaw.
Mais Siteu ñi ne maas bi mu indi.
Mu yomb lool si Siteu.
Ñiy wax ci maas bi mu indi.
Ban maas la?
Poids bi mu indi.
Ay yow. Siteu nekkul mooy entraîné boppam, am na ay coach. Waaw, man tey bu may wax si ay coach, ay maas, ay yooyu noonu, ay ren, man tollu ma ni Siteu tollu di. Waaw, comme lan mooy problème bi, man damaa xam dara si wàllum entraînement. Waaw, moo tax mënuma si di sori quoi.
Sa combat bi déggoo ngeen yéen ñaar?
Siteu. Waaw, déggoo nañ, waaw. Ah, looy ree?
Yow kay yaa ree ba ree.
Non, da nga ne ndax déggoo, ma ne waaw, déggoo nañ nga ree. Waaw, déggoo nañ Siteu jaw doom baay ak Siteu. Man damaa faale Siteu. Siteu ligganti wu ma ko di. Waaye damaa ligganti Siteu.
Mais lijjanti woo ko ci ban côté?
Faale wu ma ko si dara. Waaw, buñ dayoon fii dañuy jàppante xeex rek.
Dem bëre.
Xeex bëre ba mu doyal, mu ñibbi ma ñibbi. Waaw, mais sama grand la nag. Waaw, nit ku baax la. Waaw.
Macha Allah. Maa ngi am kontaante ak mbégte ci yow.
Waaw, nice bilaahi. Sant Yàlla rek. Waaw, gaay yi ñi ngi daanu mais ñàkkuñ jom de. Billaay wallaay, mën nañ lépp, barki Allah gi fàllu. Man kañ laay nangu ne daanu naa dëgg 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 dëgg, góor jàpp ma dóor ba pare tëddal ma. Waaw, mais gis nga ay erreur rek, billaay man comprendre moo ko waa, mais sant Yàlla rek. Waaw. Waaw.
Robinet bi ba léegi ñëw.
Sant Yàlla rek, ñi ngi si làmb quoi. Waaw.
Lépp mën naa sotti.
Waaw, waaye day sotti nga naan mën naa sotti. Nay neex Yàlla rek. Waaw, man xanaa lu neexul Yàlla, mais loo xam ne neex na Yàlla, nit du ma ko xañ. Billaay man lu neexul Yàlla rek. Waaw, boo daanoo nag di nga dégg lu ne. Sëriñ daanu ma dara daanu, maa war a daanu rek daanu, Yàllaa ma xañ. Barki Allah gi fàllu. Waaw, ndax Yàllaa ma xañ daal. Waaw, dina bëri nag wax ju sew, mais Yàllaa ma xañ. Waaw.
Jaajëf Laurent.
Sëñ Fallou, waaw.
Jaajëf, noonu la demee. Moom jàmbaar la, jàpp tawoo bàyyi rek. Làmb moom moo tëddee noonu, boo bëree daanu di nga dégg lu ne, waaye nag jàmbaar ak jom ak fulla moom la Laurent Ndiago di wane ci làmbam saa su ne. Kon tey bu bëree ñàkk, dañuy xam ne Yàlla suñu borom moom moo ñëw, moo ko daan may, te Yàlla moo ko xañ. Comme ni mu ko waxee, nit la boo xam ne soo dégloo ci ay kàddoom da ngay xam ne kii nit bu gëm Yàlla la, parce que saa su ne mi ngi jiital ci ay waxam Yàlla, parce que gëm na ne li muy am Yàlla moo koy may. Ci ay communication bi nag da ngay dégg saa su ne muy wax ci digganteem ak frère am ak Liss Ndiago. Noonu la demee te noonu la war a demee, parce que ñaar ñi nga xam ne ñoo bokk teen ñooy laxasoo goj, te saa su ne moo Liss seen diggante ni mu mel ak lu làmb dañ koy rafetlu, ñu bari dañ koy rafetlu, di leen ñaanal nag Yàlla na continuer nii ñoom ñaar seen diggante, parce que nangul na ko, jox na ko cëru magam, te noonu la war a demee. Bëri na ci ay làmb ñoo xam ne ay frère lañ, ñoo nekk ci làmb, noonu la ñu demee. Kon saa su ne ni muy rafetee ni noonu la ñu leen ñaanal muy gën di continuer di rafetee noonu. Moom sama waay la, maa ngi koy kontaane bu baax, di ko bégee, di ko wax Yàlla na Yàlla eggale yoonam. Noonu la demee woon. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Ñu ngi bégee mbokk Zarak Vision yëpp, di leen kontaanee. Jaajëf.